Aussi il faut nga am mool yu baax, parce que des fois man damay dégg ñu bëri ñu naan dañoo dee si yoon bi, ñii dañoo retourner affaire yooyu. Ñu si ëpp dañ dul am équipage bu baax, maanaam dañ dul am temps bu baax, du ñu dem temps bu baax mu ba pare du ñu am mool yu baax, parce que mool yu baax moo lay génne ci yenn situation yi. Am na situation yu may dégg yu bëri yoo xam ni bu doon mool yu baax la, kon situation yi du am. Comme tout récemment gaal gi ma déggoon nii mu tàkk fii boobu, bu doon mool bu baax la, bu doon mool yi capitaine yi bu baaxoon, gaal gi du kii, moteur bi rek la ñuy mooy tàkk, ñu bàyyi ko mu wàcc quoi, mais gaal gi du tàkk, xam nga. Te loolu aussi ñu fa am mool bu baax, bu pare ñu amaat gaal gu baax, maanaam gaal gu bees quoi, boo xam ni nekkul bu màgget, parce que bu dee gaal bu màgget, boo demee ba jéggi siraat, gaal bi day toj, day toj, te bu tojee xam nga rek mooy loolu quoi. Mais li may mais ci traversée bi laa ci laay wax, parce que gis nga sànq li ma wax ci problème équipage, parce que fi ma lay wax nii, géeju Sénégal amul problème, gaal gi bu départ fii day daw ba Nouadhibou, amul problème, mais diggante Maroc ak Espagne mooy jéggi siraat. Xam nga gars yi xam nañ li may wax, foofu la coono leen nekk. Foofu nag foog nga am capitaine bu baax, foog nga am gaal gu baax pour mën ci génne, parce que da ngay jékki-jékki jàkkaarloog vague boo xam ni day toll presque troisième étage, quatrième étage, ay vague 8 mètres, ay 9 mètres ngay jàkkaarlool. Mais boobu nag il faut nga am capitaine bu baax bu maîtriser géej. Waaw, ñun peut-être Yàlla bi ñu su Yàlla suturaal nañ bi ñu yeggee foofu, day fekkoon capitaine bi moo jël, moo nekkoon ci volant bi, téye ko di dawal, mais day accélérer, bu séenee vague bi da koy daw song, bu dawee accélérer, accélérer ba jub ko rek day fay, day def point mort quoi. Bu defee point mort, après vague bi da koy tóoj, day tóoj gaal gi. Mais bu tóojee gaal buy wàcc, bu dee gaal bu diis la nag, bu nga bu wàcc nii day def nii quoi, tas. Waaw, foofu la gaal yi di toje. Mais bu dee gaal bu tane la nag, bu ndam nag, foofu mën na fa génn ci sans problème quoi. Mais nag métti na de, parce que ñun ñu ngi fa dugg ay 6 heures du si ngoon ba fajar lañ fa génn. Ah waaw, ñii am problème ak ñiy wàññeeku ñëpp foofu la ñuy amee problème, franchement waaw.